يا أيها الذين.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu borom bi subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moom mooy yërmande ñeel adduna bi yépp, di suñu sang, di sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi santaat Yàlla ba ñu mayee ñu fekkewaat bés bi di àjjuma, taxaw ngir waxtanewaat wala fàttaliku wante suñu biir. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ji ne yéen doomu aadama yi yépp, nit ñi, waxut ak jullit ñi kese, mais ñépp lay waxal, na ngeen ragal seen borom bi nga xam ne nii moom moo leen bind ci benn bakkan. Borom xam-xam ci xam-xam yi werante ci werante wu waree baree bare, lu ci ëpp ci ñoom ne aadama la, mais am na ñeneen ñu ne Awa la. Gannaaw googu mu génn ci bakkan boobu ay góor yu baree baree bari ak ay jigéen yu baree bari, mooy ñun ñëpp ñu tasaaroo ci adduna bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci benn xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñëpp génn nañ ko, mu ne maa ngi leen di dénk ak yiw ci jigéen ñi, te ñu am mbaax chaque année ci mois de mars le 8 ñuy feete benn bés boo xam ne nee nañ bés la boo xam ne dañ koo jagleel jigéen ñi. Ma yaakaar ne jigéen ñi bés yëpp lañ leen war a jagleel, mais duñ leen utal ab bés boo xam ne kese moom lañ leen di jagleel. Loolu nag li ko indi, ñu bëri am na ñoo xam ne dañ koy réeree, mais ay jigéen yoo xam ne dañ doon manifester ca 1856 ca New York, ndax liggéey boo xam ne dañ ko doon liggéey, li ñu doon leen fay daawul bëri, dañ leen doon exploité maanaam. Am ñu ne déedéet, loolu mu ngi commencé ca 1908, am ñu ne déedéet, loolu mu ngi commencé 1945, mais daal Nations Unies mu ngi ko adopté en 1975, ñu commencé di ko feete ci adduna bi en 1977, kon yàggul dara. Tey nag liñ bëgg a leeral mooy dayo bi nga xam ne l'islam jox na ko jigéen ak li nga xam ne ni moom la ko toroxalee ñeneen ñi nga xam ne mooy duñ l'islam, ñeneen ñi nga xam ne duñ l'islam niñ toroxalee jigéen, parce que jàppee wuñ ko lu dul am marchandise. Parce que booy xoolaat seetaan télé yi, di xool seetaan média yi, lépp lu ñuy publicité jigéen la ñu indi def ko yaramu neen mu taxaw di ko publicité. Te l'islam yooyu yëpp da ko doon bañal, jël ko nag teral ko, teg ko place bu kowee kowe. L'islam moom moo ko miireel miir boo xam ne miiru teraanga la, miiru aar la, miiru yëkkati la, yëkkati ak dayoom teg ko fu kowe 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 ci ay teraanga, di jëflante ak moom jëflante bu rafet a rafet, moo xam jigéen ji mu nekk doom wala mu nekk soxna wala mu nekk sœur wala mu nekk yaay. Ndax l'islam dafa ñëw taxaw ne góor ak jigéen ñoom ñëpp benn cosaan lañ jógee, ñoom ñëpp ñoo bokk fi ñu jógee. Kon jigéen ñi ak góor ñi ay mbokk lañ, ñoom ñëpp ñoo yem ci doomu aadama, ci nekk doomu aadama. Mooy aaya bi ma doon jàng léegi léegi, ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ, ñoom ñoo yem ci lépp. Kon amul xajji ak seen goo xam ne war nañ koo def ci diggante jigéen ak góor. L'islam kon dafa ñëw ngir défendre jigéen, yëkkati ko teg ko ci place boo xam ne amul benn diine bu ko fa teg, moo xam diine yu passé la wala diine boo xam ne dañ koy créer, moo xam muy doom, muy yaay wala comme ni ma ko waxee umm, wala muy sœur, frère, sœur, wala muy soxna. Indil ko ay àq yoo xam ne depuis 14 siècle ngi nii amul benn jigéen boo xam ne am nga ko lu dul amee nga ko ci l'islam. Ndaxte nee na la yàgg góor yéen a yem ci dayo, yéen a yem ci place. Sa nekk jigéen gi amul lenn loo xam ne dana ko wàññi ci say àq, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu jigéen ñi ak góor ñi ñoom ñoo yem képp. Ba pare mu tollantiwaat ko ci beneen xadis ba nga xam ne saxaaba yu baree bari daje nañ ci li nga xam ne moom moo nekkoon fatxu Makka, bañ paree xajjatul widaa, ba mu leen di xutba, wax na leen ci biir xutba yu baree bari ay ndénkaane yu baree bari. Bokk na ci lim leen dénkoon ne leen maa ngi leen di dénk ak yiw ci jigéen ñi. Kon képp koo xam ne yaa ngi defal lu baax jigéen ñi, xamal ne yaa ngi wéyal ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay def. Mu ne na ngeen xam ne jigéen ñi ñoom ñooy seeni ndimbal. Kon góor ñi ñooy dimbale jigéen ñi, mais itam jigéen ñi ñoom ñooy dimbale góor ñi. Bu ñu delloo ci li nga xam ne ni moom moo passé ci l'histoire, daanaka ñi ci ëpp toroxal jigéen lañ doon gën a def. Liñ ciy commencé rek mooy ñi nga xam ne ci ñoom la l'islam bi commencé, mooy arab yi. Li jigéen ñi doon dund foofu lu méttee métti la, parce que ñoom jigéen sax, ñoom ku ci amoon doom bu jigéen, am na ci xeet yoo xam ne ñu bëri nag dañ naan arab yëpp la, mais nekkutoon arab yëpp. Da ci am xeet yoo xam ne ku ci amoon doom bu jigéen da ngay dem ba ca àll ba nga gas ba mu xóot ak bakkanam bi ni muy dundee, nga gas ba mu xóot daal di ko ci dugal ci biir, daal di ko Daal di ko suul. Moo tax Yàlla ñëw ci biir Alquran ji naan la wa izal mawudatu suilat bi ayyi zambin qutilat. Mu ne àllaaxira danañ taxaw, indi ñooñu, teg leen ci kanamu ñooñu noonu ñu doon suul, ñu laaj leen: waaw, ñii ban bàkkaar lañ defoon ba ngeen leen doon suul? Ban bàkkaar lañ def? Dañoo nekk jigéen moom moo tax ngeen leen doon suul. Waaye léegi nañ leeral léegi nekk jigéen ban bàkkaar la ba tax ngeen leen doon suul. Kon arab yi ñoom it defoon nañ ay njombe yu rëy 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 ci wàllu xeb jigéen. Am na ñeneen ñoo xam ne aussi tam ay def na ay njombe yu rëy rëy rëy. Loolu incha allahu danaa ko cité ci xutba bi nga ci deuxième xutba bi. Mais l'islam dafa ñëw ngir won ñu ne ñun ak jigéen ñi ñun ñooy yem. Kenn ku nekk da nga am mission boo xam ne yow kese yow yaa ko mën a def ci adduna bi. Jigéen dafa am mission boo xam ne moom dong moo ko mën a def ci adduna bi, góor mënu koo def. Mais góor itam dafa am mission boo xam ne moom kese moom moo ko mën a def ci adduna bi. Kon kenn ku nekk dafay mel ne dafa am 50% boo xam ne yaa koy matal, beneen 50% yi keneen ki matal ko. Kon bu fi jigéen ñi kese nekkee, adduna bi dox du dox jamais. Bu fi góor ñi kese nekkee aussi itam, adduna bi du dox jamais. Wa aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Ñu ñaan suñu borom mu nangul ñu, moom ma nga xam ne moom mooy nangu ñaan. Mbokk yi, gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, dañu leeral rek comme niñ ko waxee sànq ci xutba bi passé, li nga xam ne noonu la jigéen ñi doon dundee avant l'islam di ñëw. Avant l'islam di ñëw, mbooleem xeetu mbugal teg nañ leen ko. Mu bokk ci ay page d'histoire yoo xam ne page u gàcce la, yoo xam ne képp ku ko lire toroxte kese nga ciy gis. Bu ñuy lim, mun nañoo ci cité ñenn kese, mun nañoo tudd ñëpp ndax xutba mënoo cee tudd ñëpp, mais danañ cité ñenn ñi rek. Grec yi ñoom dañoo jàppee woon ne jigéen ab sobe la boo xam ne ci seytaane la bokk, mun nañ koo jaay comme ni ñuy jaayee bépp marchandise. Loolu la grec yi gisoon ñoom. Romain yi ñoom dañ doon wax ne jigéen amul ruuxu, moo tax bépp façon mbugal doon nañ ko ko mbugal. Dañ doon tàngal diwlin ba mu tàng sax ñu sotti ko ko. Buñ ko bëggoon a rey, dañu takk fas, takk tànk yi, di ko diri ba mu dee. Loolu romain yi doon def ak jigéen. Ñi nga xam ne ñoom ñooy Chinois yi, ñoom dañ doon wax ne kii daal ndox mu bon la moo xam ne képp koo xam ne dafa ñëw fekk la nga am loo xam ne xeetu bànneex la sax, bu ñu yegsee bànneex googu noonu dafay dem. Moo tax Chinois yi ñoom dañoo jàppoon ne jigéen sax ñoom dañ ko war a suul muy dund. Ñoom dañoo jàppoon ne ab bagage la boo xam ne ki ko moom bu dee rek dañ ko war a donnante. Indien yi ñoom dañoo jàppoon ne ak jigéen dee jahannama, poson, jaan, safara, yooyu yépp sax moom moo gën jigéen. Moo tax ñoom dañoo gisoon ne bu dee ji, bu jëkkëram dee, dañ ko war a boole ak jëkkër ji lakk, te noonu lañ ko doon defee. Boo demee ci Perse yi, ñoom dañ doon wax ne jigéen daal bu jëkkër ji dee dañ ko war a boole ak jabar ji rek, daal di rey, daal di dem gas suul mu jeex. Boo demee ci juif yi, ñoom dañ doon wax ne ak nattu la, ak mbugal la, ak sobe la, kon baayam dagan na ci moom mu jaay ko. Boo demee ci nasaraan yi, ñoom it yu bon yooyu yëpp dañ ko doon def, parce que boo demee ci français yi, ci 586, ci atam 586, dañoo taxawaloon benn congrès. Li ñu doon laajte mooy: est-ce que jigéen nit la wala du nit? Ñoom seen bopp ñoom ñooy ay dof. Li ñu doon laajte mooy: est-ce que jigéen am na ruuxu wala amul ruuxu? Question beneen bi mooy troisième point bi nga xam ne doon nañ ko traité ci congrès boobu, mooy: est-ce que bu fekkee am na ruuxu, ndax ruuxam ruuxu doomu aadama la wala ruuxam ruuxu bàyyi ma la? Bañ demee waxtaan waxtaan ba ca fin ba, dañ ne ah, jigéen nit la, am na ruuxu, waaye nag Yàlla dakaa bind pour mu liggéeyal góor. Am na ñu bëri ci suñ société bi noonu lañ jàppee jigéen, dañ koo bind pour mu liggéeyal góor. Loolu keese la, amul leneen loo xam ne war nañ ko cee yokk. Parlement bu Angleterre ci jamonoy Henri VIII, ñoom dañoo génne benn décret ne jigéen warta jàng li nga xam ne nii moom mooy Injil, mooy Bible, ndaxte moom sobe la. Comme rek julli ñi jekki-jekki nag de jigéen warta jàng alxuraan. Te am na ci jigéen, am na ci jullit ñoo xam ne sax ñàkk a xam l'islam ak réeree ko sax mun na leen a pousser bañ dugg ci loolu, parce que ñoom dañu jàpp ne góor moom mooy nit, kenn jigéen moom du nit. Moo tax ba l'islam ñëwee, yu bon yooyu yépp mu dàq ko. Kon jigéen ñi nañ xam ne ki leen jox ndam, ki leen màggal, ki leen yëkkati moom mooy l'islam, du keneen ku dul moom. Képp koo xam ne nag mu ngi leen di woo ci leneen loo xam ne lu dul loolu, mu ngi leen di toroxal. Ndaxte jigéen boo ñëwee def ko yaramu neen, génne ko ci télé yi, yaa ngi toroxal jigéen.
Boo ñëwee di ko def loolu bon leneen, di ko joué loo ay film yoo xam ne film yu bon la, mu nekk ci télé bi ngal-ngal guddeeg bëccëg ngir réeral adduna bi, yaa ngi koy def loolu bon. Te l'islam da kaa teral, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu wax ci aaya yu baree baree bari ne ñu walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruf, mooy njëkk ak teraanga gi nga xam ne moom ngeen am yéen góor ñi, jigéen ñi aussi tam moom lañ am. Li ngeen droit yi ngeen am moom la jigéen ñi am. Mu ne na ngeen dund ak ñoom ci njekk ak teraanga, nañu dund ak jigéen ñi ci njekk ak teraanga. Alquran aussi tam moo ñu wax ne buñ leen musa xatal, fala taaduluhunna, buñ leen musa xatal. Alquran aussi tam moo ñu wax ne nañuy ni ñuy bànneexoo ñun, nañ koy fexe jigéen ñi aussi tam di ko bànneexoo. Kenn ku nekk nag sa kem kattan. Boo nekkee koo xam ne da ngaa omal, boo nekkee koo xam ne aussi tam sa loxo jotu sa ginnaaw, kenn ku nekk aussi tam sa kem kattan ni ngay bànneexoo, na nga fexe jigéen ñi aussi tam di ko bànneexoo. Mu ne bu leen leen lor ngir di leen xatal. Alxuraan aussi tam moom moo ñu wax ne na ngeen leen jox seeni can ba mu mat sëkk. Jigéen kenn du ko forcer ci lenn, boo koy takk da nga koy jox canam ba mu mat sëkk. Ba pare mu waxaat ñu ne jigéen ñi am nañ àq ci miraas comme ni ko góor ñi àq am, comme ni góor ñi amee àq ci miraas. Mais boo demee ci occidentaux yi, dañ naan, dañu ñëw naan la bu ngeen di miraas yéen da ngeen di jox góor ñaar, jigéen benn, te xamuñ ne affaire bi tëddeewul noonu. Miraas boo koy jàng, da nga koy jàng ci commencement bi ba ci nim jeexee, lépp ngay jàng. Boo ko jàngee ba mu jeex, da nga xam nan la ko lislaam tëralee. Ndaxte am na ci miraas jigéen ñoo côté boo xam ne jigéen kese mooy am, góor du am dara. Am na ci côté boo xam ne aussi tam góor mooy ëppale jigéen, c'est vrai. Am na ci côté boo xam ne aussi tam jigéen mooy ëppale góor. Loolu la miraas tëddee. Am na ci côté boo xam ne jigéen mooy ëppale góor fuuf, am na côté boo xam ne jigéen mooy am, góor du am. Te am na côté boo xam ne góor du am dara, jigéen kese moom mooy am. Mais ñoom dañu ñëw rek benn masala bi rek la ñu jël bu ko dugal ci xelu nit ñi. Kon jigéen ni mu amee, te bu njëkk ba ñoom seen bopp miraas daawuñ ci jox jigéen. Jigéen sax dañ ko doon boole ci alal ji nga xam ne nii dañ ko doon doon. Ba léegi borom bi subhanahu wa taala dañu leeralal ci yeneen aaya ne jigéen ñi ñoom ñooy suñu sutura, ñun ñooy seeni sutura. Ñoom ñooy ñi ñuy wëttu, ñoon aussi tam ñooy ñi leen di wëttu. Kon buñ nekk ñoo xam ne dañu leen di jéem a mbugal. Mu ñu wax ba léegi ne ñu daganul ci ñun jamais ñuy donn jigéen ñi ci force. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo war di donnante jigéen ñi ci force. Déedéet, day fekk moom mu nangu wala mu bëgg ko. Bu ko bëggul, kenn waru koo forcer ci lenn. Wax nañu sax ba ñu wax ne njekk ak teraanga gi nga xam ne nii moom la ñu war a téye soxna, fa imsaakun bi maaruf aw tasrihun bi ihsan. Bu ñu ànd ak moom, nañ ànd ak moom ci njekk ak teraanga. Bu ñu demee bay tàqalikoog moom ci aussi tam, nañ tàqalikoog moom ci njekk ak teraanga. Ay aay yu baree baree bare yoo xam ne du jeex, bu ñu taxawoon fii di ko cité, mun nañoo taxaw lu yàgg yàgg di ko cité te du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw aussi tam di ñu jàngal, di ñu won ni nga xam ne noonu la ñu war a dundee ak jigéen ñi. Mu ne ci cadeau yu mu doon joxe, jël leen cadeau bi dem leen jox ko fulaana ndaw sële, ndaxte kat moom xaritu Sayda Khadija la woon. Ñu jël cadeau bi dem jox ko. Gis nga kóllëre googu noonu ngoo xam ne moom la doon sàmm ak ki nga xam ne moo nekkoon soxnaam muy Sayda Khadija. Xadis bi nga xam ne jotoon naa ko wax mooy dénk naa leen yiw ci jigéen ñi. Yonent bi da ko doon wax lu baree bari ne jigéen ñi aussi tam ñoom ñooy mbokku góor ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ñu ci beneen xadis ne ku gën ci yéen mooy ku gën ci ay ñoñam, te man maa gën ci samay ñoñ, ndax looloo tax moom moo gën ci ñun. Kon ku bëgg a baax danga koy roy, fexe nekk koo xam ne yow yaa gën ci say ñoñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ñu ci beneen xadis ne ñu lahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Li leen li am na loo xam ne war na ci yéen mooy seen wërsëg, seen dund ak seen lépp yéen la war, seen koddaay ak yépp, seen lépp yéen la war. Mais nag ci njekk, ku mënul nag moom kenn du la far force, da nga koy mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ñu ci beneen xadis ne lu gën a rëy ak peyoor goo xam ne doom, lu gën a rëy ci ak peyoor goo xam ne nit dana ko am mooy ñam bi nga xam ne nii da nga ko dugal ci sa gémmiñu waa kër, rawatina sa soxna. Kon loolu sarax la goo xam ne borom bi subhanahu wa taala dala ciy fay. Yonent bi waxaat ne ñu aduna li ci gën a neex, nekk ci loo xam ne ñépp moom la ñu war di rêver, war ko bëgg, mooy soxna su baax. Yàlla na ko Yàlla may ñépp, ñi ko amul, ñi ko amul ñépp, Yàlla leen Yàlla may soxna su baax. Ñi ko am ne am nañ ko nag, Yàlla defar soxna yépp ñu nekk ñoo xam ne aussi tam dañu nekk di sax ci lu baax. Kon loolu noonu ay tegtal la yu néew a néew ci tegtal yu baree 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 bari, mun nañ koo lim di wone teraanga ak yëkkati Gi nga xam ne l'islam teral na ko, yëkkati ko ki nga xam ne ni moom mooy jigéen. Mais jigéen ñi aussi tam ñoom ñoo war a dem gëstu xam teraanga googu nga xam ne moom la leen l'islam jox. Ndaxte buñ ko xamee rek dootuñu sàgganee seen bopp, dootuñu nekk fii di yóotu leneen loo xam ne toroxtaane la ak li nga xam ne nii du leen indil dara lu dul ak ndëng ak mbon goo xam ne te buñ demee borom bi subhanahu wa taala dana leen ko laaj. Gis na ni Yàlla di laajee góor, noonu la Yàlla di laajee jigéen. Kenn ku nekk ci ñun ab responsable la ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ñuy tëjee xutba bi benn wax joo xam ne benn artiste joué katu film bu mag français, mu ngi tuddoon Marilyn Monroe. Marilyn Monroe benn joué katu film bu mag a mag la, dafa xaru ba muy dee. Mais avant muy dee, lettre bi mu bindoon da cee bokk ne maa ngi xaru dëgg la, mais li may ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñépp, li ma leen di ñaan mooy na ngeen moytu li nga xam ne mooy succès, na ngeen moytu nekk ay star, na ngeen moytu lumière yi nga xam ne nii dañu ñëw samp leen ko, jël leen jàpp ne yéen yéenay staru àdduna bi, ñëpp yéen la ñuy déglu, yépp yéen la ñuy seetaan. Ndaxte jigéen ñi nga xam ne moom moo gën a torox ci kaw suuf mooy jigéen ñi nga xam ne dund na ba dee te mënta nekk yaay ci loo xam ne Yàlla nattoo wu ko ko. Jigéen joo xam ne dund nga ba dee te mënoo nekk ab yaay ci loo xam ne Yàlla nattoowu la ko, nee na yow yaay jigéen ji gën a torox ci àdduna bi. Mu ne jigéen ji nga xam ne moo gën a torox ci àdduna bi mooy jigéen joo xam ne dundoo ci famille, mooy dundoo ci famille. Mu nee na jigéen jooju aussi tam ci ñi torox ci àdduna bi la bokk. Ndaxte nee na dund gi ci àdduna bi nii li koy neexal, li nga xam ne mooy jox jigéen valeur am, mooy famille boo xam ne famille bu tedd la. Ndaxte karaama tedd nga ak jigéen mu ngi nekk ci créer famille, di dund ci biir famille. Lu dul loolu nag toroxtaande dong lay doon. Mu ne àdduna bi yëpp tooñ ngeen ma, ndaxte yéen a ma seetaan di ma jay rek, ma nekk ci film yu bon yi, jàpp ne man maa ngi ci sama taar, maa ngi ci sama ngone, dema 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 dem nag ba màgget, ba nga xamee ni mënatuma am famille. Yéen ñëpp ngeen seetaan ma, kenn yeddu ma, kenn laayewu ma biir ba ma dugg ci li nga xam ne nii moom laa dugg. Fi mu toll nii li tax may xaru lépp loolu la, parce que man dañ maa jàppee woon ay ab marchandise, ma nekk ci cinéma yi rek jàpp ne man maay star bi, man la ñëpp di déglu, man maay ki dàq ci àdduna bi. Mu ngi nii tey lépp rëccu naa ko, moom moo tax may xaru. Looloo ko poussé mu xaru, rëccu li nga xam ne nii dund ko woon ci li nga xam ne mooy teraanga. Teraanga jigéen mooy lan? Am famille. Teraanga jigéen mooy lan? Nekk ci àdduna bi dund ni nga xam ne nii moom la la lislaam digal pour nga dund ko. Te képp koo xam ne nag tegg nga fi lislaam dem ci leneen, toroxtaande kese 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 nga fay jëlee. Kon Yàlla ñu Yàlla jubal ñun ñëpp, Yàlla jubal suñu jigéen ñi ñun ñëpp, Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp bañ mën a dund ci li nga xam ne nii moom la lislaam digle. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adhaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibadallah, yaqulu ta'ala fi kitabihi al-aziz: inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamuna Allah.
يا.